Numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ne ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bisu le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ne nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ne nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ne moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ne nii du préparé, day pare, mbokk yi.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di bëggee képp koo xamante ni rek mi ngi ñuy suivre sur Kewel Info. Kon nañ koy defee à chaque fois, jotaayu làmb, jotaayu làmb, actualité oblige. Gannaaw bañ jëlee ki nga xamante ne moom mooy manager Bombardier, muy Alioune Gueye, tey nag ñu ngi fii ci CNG, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Père Babou. Père Babou nag, ku ko xam xam ko ci manager, ndax manager la boo xamante ne manager na mbër bu nekk. Tey nag moom mooy manager ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Gannaaw ba ko papaam dénkee, di ko ñaanal bu baax a baax suñ papa Double Less fi mu tëdd, dàqal ko fu mu jógee ak képp ku mu fa fekk. Père Babou, ñu fas yéene waxtaan ak moom recours bi nga xamante ni moom la waa Bombardier déposé woon, nañ ko gañee. Ñu waxtaan ak moom, moom tamit am na loo xamante ni mbokk internet yi war na koo mën a leeral tuuti. Père Babou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa Kewel Info yëpp, di nuyu ahlu làmb yëpp, di masawu coono sama doom, samay waa kër, muy Assis Ndiaye ak rakkam Baye Ndiaye ak magam Masata Ndiaye. Gis nañu li ñu daj ci affaire bi, ñu ngi leen masawu coono, di xalaat, di ñaan li jëm ci kanam gën ci nun, waaw.
Père Babou, ñaata at nga yor Balla Gaye? Ndax gis nañ ne ki nga xamante ne moom mooy sa wóllëre, Père Double Less, moom moo la ko dénkoon. Ba nga ko commencé manager, ñaata at?
Balla Gaye, bu ma yeboo ni li bu Double Less dund yëpp, ma yeboo ni combat am yëpp maa ko engagé, yi ci ëpp. Mënuma lim ko ñaata combat la, parce que chaque jéen moo yoroon Balla Gaye. Bi mu fi jógee Double Less, Yàlla def mu am carte menacée. Carte menacée, Double Less daf ko defoon rek pour formalité nii, ne carte baa ngi sama kër ba léegi nii, mais bu signé jotee daf may wax: "Demal nga signeel ma." Kon Balla Gaye du ma menacé Balla Gaye. Balla Gaye sama doom la, comme ni ko Double Less juree noonu laa ko juree. Maa ngi koy encouragé, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Sénégal yëpp.
Avant Balla Gaye, yow nekkoon nga manager Modou Lo.
Waaw, mais xam nga menacé moom, loolu yàgg na. Man su ma Modou Lo maa ko yore depuis booy. Ma yeboo ne xaj na ñetti combat passé laa ko engagé wul wala ñaar, te Yàlla def na tàggoo nañu. Kooku moom daanaka jaratul nu ciy wax leen.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy combat Balla Gaye bi ak Bombardier. Yow yàgg nga manager mbër, ñu gis combat bi, di ko félicité waat nag bu baax a baax. Kon li ñuy wax rek, Balla Gaye nekkatul mbër boo xam te ne danga naan ko lii, parce que am na maturité bi. Mais tey ñu gis combat bi, wax ci bari na, ñu ne Balla Gaye, manager yi am nañ ci part de responsabilité, ndax seen 10 % rek moo leen ñor. Gisoon nañ Balla Gaye taxaw bi mu war. Est-ce que manager bi mi ngi ko doon surveiller, di xool tamit ci biir combat bi ak li gars yi bañ ak li gars yi nangu?
Xam nga, loolu mën naa ci tontu, mën naa ci bañ a tontu. Menacé yi seen 10 % la ñuy garder. Loolu wax bu ñaaw la, loolu amul. Mbër mi daanu na, ñi ngi encouragé mbër mi pour Balla Gaye lii ko daaneel wala lële ko daaneel. Bu fekkee danaa ci wax, man ak waa këram ñi mu àndal, nun noo ci toog waxtaan, mais du lu may wax ci site wala ma koy wax ci télé wala ma koy wax ci rajo. Loolu nun ñoo koy waxtaane ci sunu biir. Bu ñu paree, xaj na danañ leen ko mën a jox.
Mais Père Babou, xam nga tey yow mën nañu wax ne yow yaa fi papaam. Ñu gis ni ñëpp acteuru làmb yëpp seetlu bi ñu seetlu Te moom laa seetlu, te yow am nga seetlu boobu. Gis nañ ni Balla Gaye numéro 2 keroog, li nga xamante ne tey boo gisee Alioune Gueye, gis nañ dafa ñëw ba ci biir digg géew bi taxaw ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Ñu gis Père Baba, est-ce que cubbukaay Balla Gaye ba ni ko gars yi ñëpp seetloo, personne yi fa nekk ak va et vient yi, est-ce que Père Baba gisoon na loolu?
Ma gis naa loolu, mais xam nga loolu xaj na ñoom ña ñëw ñëpp bëgg-bëgg moo leen andi, mais nit du xool ki koy contre muy ànd ak moom ci cumikaay. Xaj na ëpp na loolu, Yàlla moo dogale ëpp bi noonu, mais cumikaay Balla fi mu toll nii, cumikaayam mënuñu ko tey tee di ëpp. Xaj na ëpp bi mën na bañ a bari, mais taxawu ba ñu bépp boo xam ne si daan nañ ko taxawu, taxawu nañ ko. Xaj na mën nañoo wax baayam nekku fa, waaye lépp loo xam ne si baayam waroon na ko def wala mu waroon ko wax, ñun wax nañ ko, def nañ ko.
Ñu ñëw ci nga xamante ne moom mooy combat bi. Gis nañ ne combat bi Balla Gaye, ñu bari na ni mu bëree xàmmeewuñ ko moom ak Bombardier, mais bëre Balla Gaye, yow nan nga ko gisee bëreem? Du ah du bien vrai que ne yaay manager am, mais tamit bëreem nan nga gisee bëreem ak Bombardier? Est-ce que ni mu bëree woon noonu la waroon a bëre?
Waaw, xam nga Balla Gaye dafa bëri woon ak Bombardier, Bombardier daan ko. Bii moo doon revanche bi, mais Balla Gaye ku ne xam na ni bu ñëwee ci làmb day def li muy def, bu ko defee ñibbi. Xaj na bii nii la ko Yàlla tuddee, def na li muy def, tante na ko, Yàlla sottalu ko.
Tante.
Bëgg a daan rek, amul lu muy Balla lu muy tante ci làmb, lu muy bëgg a daan rek la doon tante. Yàlla def na daa, Yàlla def na dogalul mu daan, Yàlla def na lam cay def. Leneen li ci des nag, suñu waxtaan, comme ni ma la ko expliqué rek, suñu waxtaanu biir kër la daal. Du ba xanaa dañ koy waxtaane ba pare door a ñëw ci site yi, mais li nga xam ne war nañ ko wax yëpp, loolu ñun ñoo koy wax ci suñu biir bu ñu demee bu toog waxtaan.
Ba tey gis nañ tamit Balla Gaye, combat bi, arbitre bi, décision arbitrale la suma juumul, moom lañ joxe woon victoire. Après ñu gis ne manager am déposé recours, muy Alioune Gueye, recours bi jàpp, ñu ne chute boobu noonu ñu gars yi doon bañ valable na, verdict bi génn na léegi, Bombardier moom moo ko daan, nekkatul affaire décision arbitrale, mais chute bi lañ joxe. Est-ce que loolu mën nga cee leeral ak en tant que manager, lan moo si sa taxawaay?
Waaw, loolu bu ñu ci dee leeral it, xaj na du njuumte Balla Gaye, du njuumte Bombardier, njuumte arbitre la. Bu fekkee noonu la demee, njuumte arbitre la, arbitre bi moo juum. Loolu nit ku dul juum amul, juum na, def na lu defuwul. Xaj na bind ñale bind nañu, dindi nañu ko, jël nañu beneen décision. Loolu nun amuñu luñ ciy wax, nun daal li ci sunu kanam la ñu toppatoo, mais li passé nii passé na.
Kon yow d'accord nga ni recours bi Balla Gaye daanu?
Recours bi mënuma cee d'accord, mënuma cee ñàkk d'accord. Li lañ man la ma jëlee woon ci làmb ji rek laa ci loolu laay d'accord, mooy yëkkati nañu loxo Bombardier pour décision arbitre, loolu rek laay mën a ànd, mais leneen lu ci am yooyu ay détails la, du amul maanaam.
Kon chute bi yow d'accord ci yow daal fee yow?
Non, site bi mënuma cee d'accord parce que du man maay d'accord ci site. Site arbitre bi moo ciy d'accord, moom moo bañoon d'accord ci site bi. CNG validé na ko, d'accord na ci léegi. Loolu man aw ma lu ma ciy wax daal. Man li ma jàpp mooy la ñu yëkkati woon loxo Bombardier, yëkkati nañu loxo Bombardier ni Bombardier daan na par décision arbitrage. Loolu rek laa mën a jàpp, mënuma jàpp leneen.
Mais chute bi daal valable ci yow daal?
Non, mënuma ko xam sax valable na wala valable, parce que itam la ma compté, la ma génnee làmb ji rek ci laa jàpp noonu ba léegi.
Ba recours bi génnee, est-ce que wax nga ceeg sa mbër?
Non, loolu lu ma ko ci wax, comme li ma jàpp lay jàpp. Lu ma ci wax ni ko recours bi génn na wala recours bi ci di mi ngi ci journal bi, Sénégal yëpp ngi koy gis.
Est-ce que loolu mooy rôle manager, Père Babou?
Non, rôle manager kooku, recours bi ba ñu koy bind, ñun xam nañu ñoom bind nañu recours, xam nañ ni recours bi génn na. Assis Ndiaye mi ma doon waxal, xamal naa ko lii, waxal naa ko lii, wax naa ko. Bu ma ko waxee Assis Ndiaye àgg na ci mbër mi, wax naa ko mbër mi.
Mais waxoo mbër bi direct.
Benn la ma waxee ak Assis, wax na ma ak mbër mi waaw.
Tey Balla Gaye, boo déggee tey nit ñi naan Balla Gaye entraîné wul, indiwul état de forme, indiwul dara, loolu lan lay def si yow?
Waaw, xam nga loolu waxu nit ñi la, xam nga du waxu Balla Gaye, du waxu encadrement bu Balla Gaye, waxu nit ñi la. Waxu nit ñi nag moom mënuma cee sukkandiku ci benn wax. Li nga xam ne daal moom laa mën a sukkandiku, ma ñu toog waxtaan ni Balla lii moo manqué, Lii ma lañ ciy dolli, lii lañ ciy dolli, mais du ma dem di sukkandiku ci nit ñi nee nañu Balla Gaye entraîné wul wala nee nañu.
Nan nga gisee sa mbër, est-ce que?
Li ma gis loolu, li ma gis sama mbër rek laa ko mën a wax.
Ok, mais Père Babou tamit, xam nga tey soo waxee loolu, xam nga tey yow yaa yor Balla Gaye numéro 2. Tey am na yenn yoo xam te ni yow yaa gën a mën a placé pour waxtaan ak ñun. Mais tey bu fekkee da nga ne ay nangam, mais Balla Gaye 2, état de forme bi nga gis, gars yi li ñu naan entraîné wul, entraîné, yow en tant que manager am, yow loo gis?
Xam naa la ni man li ma gis du ma la ko wax. Non, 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 li ma gis du ma la ko wax. Li ma gis mbër mi laa koy wax ak encadrement bi. Bu boobaa nag ñoom ñoo koy delloosi ci yow, ñu jëloosi ko ci man, ma andi ko ci yow. Mais li ma gis nii, tant que nun tooguñu, du ma la wax ni la lii laa gis wala lee laa gis.
Mu desal leen trois combats, quatre combats ngeen signé woon, mu des trois. Trois yooyu noonu, nan ngeen ci kii, nan ngeen ci ñëwaatee? Ak tamit est-ce que Balla Gaye, comme Gaston Bombardier day bëriwaat, est-ce que yéen il se peut ngeen bëre tamit ci saison bi?
Waaw, mbër moom bëre rek ko jig, rawatina mbër mi signé ñetti combat. Bu nu Yàlla defalee jàmm, bu nu lépp loo xam ne signé nañu ko, danañ ko def ci kàttanu Yàlla, bu nu ko Yàlla nangulee. Muy xaw ma saison bi, muy saison bële, en tout cas ñu ngi toog comme ni ma la waxoon rek. Xam nga wax ci fii te waxtaanuma ak ñi ma toog, ñi ma war a waxtaanal, day xaw a jafe lool. Du doon wax boo xam ne si bu dëggu lay doon.
Mais est-ce que yéen a ngi waaj pour saison yi di pour trois combats yi di ñëw, tey Balla Gaye ba woon ñëwaat?
Waaj ba ñu keroog ba ñu ko signé lañ ko commencé waaj. Waaj moom boo signé ay contrat booba ngay commencé di waaj. Ñoo ngi koy waaj booba ba tey, ñu ngi ci waaj te dañuy gën a takk sunu ngemb, gën a waaj bu soobee Yàlla yonent ba.
Noo gisee làmb? Ndax fan yii ñu ngi ne làmb daa amaat violence, ñu ngi koy wax ne làmb daa amaat violence. Xam nga gis nga gars yi léegi slogan bu ñu génnee dama ay siège sànni, mais yow nan ko gisee slogan?
Ma loolu de mosul jóg ci làmb, mosul jóg ci làmb te du ci jóg. Nit nag li ñu defar nii, defar ko, defaral ko Sénégalais yëpp, rawatina ahlu làmb, ñu def ko nii, yàq bi jaaduwul gaa, mais ni ñu ko defaree itam pour mu continuer di baax nii dana jafe, dana jafe lool. Parce que les nit ay supporters nga teg leen ci benn élastique ñu nekk ca itam dana jafe lool pour mu continuer di dem. Loolu moom yaakaaruma ne war na mën a continuer, waaw.
Bañ jëlee, dama ko fàtte démb, manager Bombardier dégg nañ ko mu ne combat bi dégg nañ ci ay wax yu bari, mais yéen que ni yéen li ngeen dugal, yéen li ngeen dugal, gis nañ Balla Gaye li mu dugal nañ dafa bari, dafa ëpp affaire yooyu noonu. Beneen bi mooy tamit dégg nañ tamit somme bi nga xamante ni moom lañ dagg sa mbër Balla Gaye, ñaata lañ ko dagg?
Balla Gaye dagg nañ ko 6 millions yu manqué 140 000.
6 millions yu manqué 140 000.
Waaw, presque 6 millions rek ngay bind. Ay détails yu bari la. Yenn yi tege na ci yoon, yenn yi tegewul ci yoon. Dañoo dagg def li leen neex parce que itam nit ki tooñ na ma tey naa ko duma yar ya ñu yar yi démb ya ak barki démb ak yar yi ñu fi passé, loolu lay nuru. Mais 6 millions yi d'accord ma ci tey, d'accord ma ci suba te du ma ci d'accord gannaaw suba.
Léegi 6 millions yi, pour mbokk internet yi, xam nga tey boo ko kiiwee nii rek, tënkee nii, day xaw a mel du ñu xaw a comprendre. Mais 6 millions yi comme dagg-dagg yi, nombre de personnes yu bari la wala dafa am?
Nombre dagg nañ ko nombre de personnes, dagg nañ ko ci taal tartan bi, dagg nañ ko ci dépassement préparation mystique, dagg nañ ko ci ay nit yu ëpp ci biir géew bi. Liñ ko yooyu la ñu détaillé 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 par 10 %, par 10 % ba mu ba def li leen neex rek. Mais man ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg.
Àndoo ci tey, àndoo ci ëllëg. Est-ce que da ngay bind benn kii, da ngay def benn lettre wala da ngay bàyyi?
Jaru ko, naa leen bàyyi ak suñu borom rek, parce que itam nit ki bu defee li muy def am na loolu. Balla Gaye du ko def, xalaatu ko sax, ay staffam xalaatuñu ko, duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg. Jaru ko, mais ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Man mën naa ci bañ a ànd, ñoom ñu ànd ci. Ànduma ci tey, ànduma ci suba. Def nañu li leen neex, xaj na ñoo am doole ji, ñoo am kàttan gi, mais man li ñuy def ànduma ci tey, ànduma ci suba.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info CNG. Ñu ñëw nag kon li ñu wax rek tey, xam nga tey manager u Balla Gaye, même bu dee deux mots sax, il faut que ñu jël ko ñu wax ci li nga xam te moom mooy recours bi ak li nga xam te ne moom lañ dagg mbër bi. Dégg ngeen ko ci li mu éclaircir yëpp, di ko béggawaat nag bu baax a baax ndax temps amul, mu ngi waroon dem, mais ndeysaan comme que liñ naan rek Il faut que mu wax ak ñun, am lu ñu leeral tuuti. Loolu moo tax di ko remercier waat bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, xanaa di sant ahlu làmb yëpp, képp ku yëngu ci làmb, muy site bi, muy télé bi, muy CNG, muy ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci làmb yëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Balla Gaye numéro 2. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, parce que gis naa taxawaay bi. Yàlla nag buy dogal mënuñu ci dara. Ku mel ne Balla Gaye numéro 2, nga gis ko taxawaay bi mu taxaw, nga gis Aziz Ndiaye taxawaay bi mu taxaw ak waa këram yëpp, ñu taxaw ci lu mel nii. Bu nit ñi dee wax leneen ak leneen, yow da lay xaw a jaaxal. Mais maa ngi sant ñëpp, ki ànd ak Balla Gaye ak ki àndul ak Balla Gaye, maa ngi sant ñëpp.
Kon ñu naan folklore bi yow daal.
Non, moom nit du am bis bu toll nii di ñu naan folklore la ak ñi doon wax folklore la yëpp doon nañu tàcc. Kon nit ki boo la muy tàcc kontaan na ci. Buñ demee ba leneen am ñu mu naan folklore la, kon kay moom waru ci woon a ànd ca départ. Mbépp képp ku la wax folklore la wala lii la wala laal, doon nga tàcc, amoon nga ci bànneex ba mu am ba sit bi lii xewee nag, ñu door a xam ni kon folklore la. Kon folklore bi lu mu tekki amul benn njëriñ.
Kontaan ci yow.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, rawatina nag bureau bi nga xam ne moom laa seere, nekk mana nekk président manager depuis baanaka am ci quatre mandats à demi yoo xam ne si maa ngi ko seere, ànd koog ñoom. Du sama njàmbaar nag, ñoom seen gëm-gëm bu ñu ma gëm la. Maa ngi ko ànd ak ñoom suba, maa ngi ko ànd ak ñoom gannaaw suba, te di leen xamal ni nag làmb mi ngi ci sunu kanam. Nañ ñaan Yàlla làmb ji Yàlla def ci jàmm, defal képp kuy seetaan làmb, defal képp kuy déglu làmb, Yàlla defal la jàmm ci kàttanu Yàlla ak Yonent ba ak sëñ Basiru. Maa ngi koy ñaan sunu borom, di ko ñaanal Sénégalais yëpp.
Gëm nga Balla nekkaat roi des arènes?
Balla dafa judduwaale roi des arènes. Xam nga nit ku judduwaale roi des arènes, nga naan gëm naa mu nekk roi des arènes wala gëm ma mu nekkaat roi des arènes, boo koy wax dafay mel ne leneen. Xam nga danaa dégg muy wax ci xaalisu làmb lañ ma ngénte, kon kay kooku roi des arènes la judduwaale.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bi su le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ne nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé, day pare, mbokk.